Ça va?
Naby Vision.
Ah, man damaa nekkoon réunion, su ma xamoon yéen a ngi fa génn. Ba xiifu leen. C'est sûr. Naka école, ça se passe bien? Su ma ngeen mooy hymne national. On commence.
Soleil, c'est notre espoir. Debout, frères, au Sénégal est debout. C'était la forêt.
Félicitations. Léegi na ngeen góorgóorlu bu baax nag. Ngeen jàng bu baax a baax a baax, ah. Ngeen jàng bu baax à l'école. Soyez sages, écoutez les conseils des maîtres et soyez de bons citoyens et de bonnes citoyennes. Dégg ngeen bu baax. Très bien. Na ngeen ñëwaat quand vous voulez.
Ah, merci. Vraiment, c'était.
Wolof ma ne leen.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di sant Yàlla ci ay dogalam. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, dalal nan ay tuut tànk yuy jàng ci l'école yi, palais de la République bi ñëpp bokk.
Naby Vision.
Ñu dina xamal ne la yow tuut tànk bi dem palais, xoolal ci ki la dalal muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di premier ministre ak di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dan lay xamal ni gëmal sa bopp, te loo ci nekk na nga ci wóolu Yàlla, te bul ñàkk mukk courage ci àddina tànk yaa ngi noyyi, te xam ni avenir mi ngi ci sa kanam. Na ngeen am fayda ci njàng mi, te ngeen góorgóorlu, te ngeen bëgg réew mi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu la leen xamal, moo tax mu dalal leen palais de la République. Fi ñu fekk réew mi ak fi ñu bañ a bëgg a yóbbu réew mi du mën a yombe noonu, waaye suñu borom dina ci gunge, ndax yéene bu rafetee suñu borom participer ci. Sangomar bi gis ngeen ko ci wàllu pétrole bi, li ñu ci bëgg mu doon autosuffisance boo xamante ne bii ci wàllu pétrole lay doon, wala wàllu gaz, wala wàllu courant, wala wàllu ndox, waaye ba ci wàllu alimentaire. Te ñoom ñi ngi ci, te li nu bëgg mooy Sénégal goo xam ni yow mi dëkk ci réew mi di nga xam ne lii sam réew am, loxo yi mu tegu, loxo yooyu ñu ngi koy wëlbatiku di ko séddale waat waa réew mi, ku ci ne mi ngi jot wàllam. Lu ñëpp bokk ne jox ci wàllam moo di mooy ñooy àndandoo bokk ndey bokk bàyyi, te fas yéene liggéey réew mi, te fas yéene gëm réew mi, te gën cee taxaw. Yéen ñii président recevoir tey ngeen doon ay tout tànk, jàngal na leen àddina, na ngeen gën a wóolu réew mi te gën cee am yaakaar, te ngeen focus ci, te ngeen gëm njàng mi, te xam ni foofu mu ne ëllëg yéen yéen a fa war a ne, te vision 2050 bi yéen ñëpp seen njariñ la, te kuy sénégalais rek mën nga cee bénéficier wu, incha allahu rabbi.
Les patriotes, maa leen nii di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Tey nag moom dama yeewoo benn naxar nag, wax dëgg Yàlla, ndax ku sañoon sa kër kenn du fa génn, rawatina kër gu yaatu, muy benn patriote, benn sista bu démissionné Pastef.
Naby Vision.
Ñu koy wax Oumou Diallo, mu doon femme bu brave, femme bu sonn ci projet bi di projet Pastef, macha Allah. Ñu xëy rek gis mu bind ne moom démissionné na Pastef. Gis naa na commentaire yi, gars yi di ko dëkkal fu mu dëkkul, affaire yooyu noonu. Sénégalais nag day jugé kum xamul, loolu moom yomb nañu ñenn si ñun. Voilà, mu doon femme boo xam ne dama naan moom ak Serif Diouf ak Khoureychi Thiam, bi dëkk bi demee ba lëndëm, ñoom ñoo doon jël billet avion yi, parce que amoon na jamono boo xam ne ku yor nationalité américain wala nationalité européen doo voyager dem si xeex bi wala ngay xeex xeexu international, maanaam xeex bi ñu doon def xeexu international. Ku mel ni Serif Diouf nga xam ne nii la doon def avion yi, heure bu ne mu nga France, mu ngi fii comme Khoureychi, même chose ak Oumou Diallo. Oumou Diallo nag bosom dafa gën a yéeme, mooy moom mu ngi ëmb, mu ngi doon jigéen bu ëmb di bàggante avion yi ne si xeex bi projet bi. Beneen bi mu am relation internationale, am relation nag surtout autorité américain yi fii, parce que lu si bari lu ngeen daan dégg fii nii moom moo ko daan moo nekkoon si suuf si di jokkoo ak autorités yi nga xam ne ñu ngi fi Amérique, moo xam muy Sénat bi, moo xam muy voilà autorités yi daal, macha Allah. Oumou Diallo moom bu xëyee génn Pastef, dañuy jàpp ne Pastef am ponkal génn na fa. Xaw ma nag luy raison lu tax mu démissionné. Ñu bari nag dégg naa, gis naa si commentaire yi ñu naan est-ce que du problème mu poste ak affaire yooyu noonu.
Sénégalais moom, sénégalais dañoo jàpp ne képp ku démissionné wala nga mer rek démission. Dañoo amul culture bi ñun Sénégal. Sénégalais xamul nga nekk président de la République wala nga nekk ministre nga démissionné.
Naby Vision.
Mais gis nga, lépp loo nekk, boo si gisul sa bopp, mën nga démissionné. Buñ la si defee lu la naqari wala ñu tuumaal la, da ngaa war a démissionné. Ñun nag xamuñu lool, parce que même suñu ay ministre sax dañuy def ay erreur, wala suñuy président comme Macky Sall doon nañu wax Macky démissionné, mais xamuñu lool, amuñu culture boobu. Mais boo démissionné nag, après ñun dañ la war a dëkkal fu bon. Déedéet, femme bi jàmbaar la si Pastef. Xam nga, Pastef parti la boo xam ne garab gi garab la. Xam nga, garab bu ngelaw ñëwee mën na yóbbu xob yeeg branche yi, mais ren yi day taxaw. Femme bi si ñooñu la bokkoon, mu dox si lu bari, surtout bi ñu jàppee président Ousmane Sonko. Maa ngi fàttaliku benn jour mu ne ma: "Cheikh Anne, lan la ñu war a mën a def fu mu toll nii? Est-ce que duñ jéem a jokkoo ak Poutine?" Ma ne ko: "Poutine? Ah, man sama xam-xam yeggul foofu." Muy def ay démarches, moom ak Ibrahima Dramé, coordinateur bu Pastef États-Unis, ak Sista Marisane ak Khoureychi Thiam. Loolu maa ngi koy fàttaliku comme tey, ñuy def démarche bi pour Poutine dugal loxoom si Sénégal pour Macky Sall mën a dellu ginnaaw. Man mii, biñ ma jàppee Sénégal si manifestation, comme vidéo bi ma leen tegal nii, jour bi man dañ ma jàpp, mais biñ ma jàppee, mais moom moo def intervention ambassade États-Unis, moom ak Tunkara, ñoom ñu génn def seen vidéo. Mais ñu ngi ma jàpp midi, 5 heures ñu bàyyi ma. Sénégalais yéen jàppandoo loolu, ñu defeere leen, man ñu bàyyi ma ba pare, ñu jox ma délai ne bu ma fekk Sénégal ma ñibbisi. Seyni Sène bi ñu ko jàppee, maire Diallo yëgal ma ne Seyni Sène dañ ko jàpp. Man automatiquement sama xel si moom la dem. Moom it mu taxawu Seyni Sène, mu liggéey si loo xam ne maire Diallo xam na, man xam naa, ba voilà dem autorité état américain yi nekk fii, mu contacter leen, lijjanti, xam nga, def lu bari bañ Seyni. Gis nga, après la sa am, macha Allah, noonu la ko jàppee ñëpp. Gis nga, dafa am ñoo xam ne ay ponkal yu nekk Pastef yoo xam ne liggéey bi ñu liggéey si xeex bii nii, gaa xeex bi dama naan ku si deewul rek defoo dara, parce que ñun ñëpp ñu ngi dund.
Naby Vision.
Dañoo nekk jàmbaar. Oumou Diallo, manifestation du tardé ak bàyyi fii jëkkëram di jël avion di wër, boobu kenn du tukki. Ñi yor passeport rek ñoom ñooy génn, ñooy dem xeex, ñooy dox diplomatie. Ñoom lépp lu ngeen gis, am na nag ñu doon dem, ñoo xam ne addu kalpe nañ xeex bi, dem présenté comme ça que ñoom xeex bi ñoo ko xeex fii Amérique, ñoo doon dox lépp. Mais ñi doon dox relation internationale, di dem ci Sénat bi, ñoom ñu mel ni ñoom tey par exemple Ibrahima Dramé, coordonnateur Pastef USA, ku mel ni Malick Diassène, ku mel ni Alassane Sall, ku mel ni Aïssa Touré, ku mel ni Ousmane Tounkara. Xëy nga man sama classe gi ñun ay coow lañ man, mais diplomatie bi moom ñun sori wuñu foofu. Ñoom ñoo doon dox yu mel noonu ak waa Pastef yi nekk fii nii partout di woote manifestation. Oumou Diallo mii, bi ñu jàppee Ousmane Tounkara, moom moo yoroon lépp luy email yi pour ñu bàyyi ko. Man mii fii bi ñu fi tuumaale terroriste, policiers yi ñëw suñu kër, ak ku mel ni Omar Konté, Serigne Omar Konté, ku baax a ngi noonu tamit. Pastef ñi ñu gis ci réseau yi du ñooy Pastef. Pastef jàmbaar fu bëri ay jàmbaar. Macky Sall bi ko université bu mag invité fii, ginnaaw bi mu wàccee, moom moo def ay pexe wan leen kan mooy Macky Sall ba ñu cancel loolu pour Macky Sall mën a bañ a teew foofu noonu. Kooku mooy soxna Sidi Oumy Diallo. Kooku bu jógee ci parti politique bu mel ni Pastef, wax dëgg Yàlla, Oumy sista, maa ngi lay ñaan nga dellu si parce que soxla nañ la. Président de la République soxla na ay borom xam-xam, waaye surtout ku am relation internationale. Yàgg na xeex pour Sénégal, mais jàpp ma ne affaire poste la. Dama jàpp ne rek reconnaissance rek tamit bokk na si, parce que ñun dañoo xaw a ñàkk reconnaissance nag. Sama classe gi amuñu reconnaissance. Reconnaissance boobu nañ ko gën a yokk. Waaw, ñun dañoo xaw a manqué reconnaissance sama classe gi. Reconnaissance lu baax la, parce que sénégalais day suul ndaanaan. Sénégalais boo ko sutee sax, wala comme man li ma def nii, ñu bari jàpp nañ ne bu ñu waxee baaxam sax yàq seen baax. Kii jigéen bu baax la, jigéen bu mën góor la. Waaw, Pastef nag jàpp nañ ne ku ne si réseau yi wala ku ne si kii rek yow yaa newoon si avec gars yi, ay ñoom max di meng. Pastef États-Unis fii lu bari dafa jaar sama loxo bi, waaye lu bari man dama xam, man làmbatuma, parce que bi xeex bi dëgëree, ñii uyu ak ñiy participer ak ñiy làqatu fii lañ ma fekk, ak ñi daan dem manifestation. Dem nag toog ndax président wala premier ministre comme ça que li newoon fii yëpp yaa ko def, loolu yomb na, mais lépp dana leer incha Allah. Voilà sister, dellu sil Mbàkke tamit liggéey na fa liggéey bu am solo. Détenu politique yi ñu jàppoon Mbàkke, am na ñoo xam ne moo leen jëloon en charge, yor seen dépense ci kaso bi, yor seen dépense seen kër. Man xam naa si dara, nee naa leen lu bëri sama loxo bi jaar na si. Mu doon koo xamante ni li mu def si diwaanu Touba si politique. Waa Mbàkke, prisonniers yi yéen a ngi si biti, yéen xam ngeen kan mooy Oumou Diallo.
Naby Vision.
Ndeysaan, Yàlla Yàlla mottali. Parce que ñu baax kese ñoo si ne. Si sa dellu si sa kër ndax ñi faatu, dellu si sa kër ndax ñi blessé, dellu si sa kër ndax le président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko.